Kii mi ngi fi laaj laaj bu am na solo. Mu ne dafay laaj lan mooy li ñu tudde can ak can, waaw, ak ndax luñ limité la wala buñ ko limité ñaata daya lañ war a maanaam 100, 200, 300, fu muy toll daal, waaw.
Can ponki sëy benn la ci. Xam ngeen ne ponk bi bu njëkk bi mooy kilifa. Na am kilifa goo xam ne moo yilif ku jigéen ki di ko maye. Gannaaw kilifa ay seede na ko ñeent. Xam ngeen booba état civil amul, te ñaari nit bu fekkente ne dañoo nangu ne ñaari way dencante lañu doon na day sox day am seen diggante ku ci dee. Te bu fekkee ne nit ñi xamuñu ko woon, kenn seedewu ko woon, duñ ko mën a ñàkk a donnal, duñ ko mën a donnal, day daal di doon am lënt. Benn ñu xañ ko ko fekk sëy bi saxoon na, ñu xañ ko dono, wala ñu donnal ko mu lekk alali jàmbur fekk sëy bi saxul woon. Loolu ni ñuy defee état civil booba, loolu moo waraloon seede yi, ñeenti seede. Loolu moo tax farata ponk la ci ponki sëy. Can, kilifa, seede ak pas-pas yépp bu ci nekk ci ponk yi la bokk. Can nag am na ay charte. Nañ ko cane lu dagana moom. Boo ko canee gurdub sàngara du baax. Na laab, bu ko cane lu sobe, nay lu ñu mën a jaay. Can itam na mat rubu dinaar ci jamono yonent bi. Xam ngeen ne xaalis moom day soppi. Gis ngeen bërki démb njaay CFA wàññi ko na fi darajaam ñaari yoon. Kon ñu takk bu loolu amul woon, dévaluation bu amul woon it, jamono ni muy wëlbatikoo ak ni muy wëndeeloo, léeg-léeg xaalis tollu fii, benn dërëm tollu fii, mu yàgg mu tollu fii, mu yàgg mu tollu fii. Bañ nee nag rubu dinaar wala fii convertir ko ci ñeenti dërëm ak tranche, ñeent ak tranche booba, buñ ko seetee la ñeent ak tranche daan jar ca jamono booba, buñ ko seetee léegi day soree lool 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 lool. Ulama yi nag am nañu xalaat yu wuute yu bare bare bare, ndax dañu ne asaka dañ diqani yabun giseyun muxtasar Cheikh Khalil ci, ndax jamono yooyu dafa amoon ay dërëm, dërëm yesidiya ak dërëmi muhammadiya. Dinaar itam am ay xeeti dinaar yu wuute. Jamono yuñ koy tëral, bu fekkee ne xaalis la, dërëm bi diqani dërëm bi nga xam ne.